Bisimilah, dalee nag jàmm. Li gën a fës ci yéenekaay yi, Enquête la ñu koy dooree. Abdoulaye Wade génne na ab jaaseem, dagg bopp ki nga xam ne mooy Farba Senghor ak Pape Samba Mboup. Démb nag bi secrétariat national bi doon def ab ndaje rek la ñu jël boobu dogal. Ba tey ñu desandi ak Enquête, ginnaaw bàyyim ndéggandiku bi Bamba Fall ki ñooñam déposé woon foofu ci chambre d'accusation, tey jii la ñu ci àddu. Vox Populi lu mu xëyee mooy mbirum Pape Samba Mboup ak Farba Senghor. Ginnaaw ba ñu leen dàqee nag, mer ba fut la ñu def. Farba Senghor moom nee na jafe-jafe yi Parti démocratique sénégalais am 2009 ba léegi du den du kenn koo xam ne mooy Karim Wade di doomu Abdoulaye Wade, ndaxte dafa soxor. Pape Samba Mboup di ko feelu, nee na parti bi nag fu mu ne nii camion bu amul frein la, di dem rek ngir jubali miir, waaye mi ngi leen di sant di leen gërëm ba ñu ko teelee dàq. Tribune yéene kaay jëm ci Malick Gakou ak Khalifa Sall mi ñu njot ne dañoo lëkkaloo ngir fexeel ki nga xam ne mooy président Macky Sall. L'As Quotidien xëyee tey ji kii di maire bu Dakar, ginnaaw bi délégation élus locaux yu Afrique ak Europe dem seeti ko foofu ca prison bu Rebeuss. Moom nag dañu ko wone sax ab photo boo xam ne daf ci reetaan, nee na mi ngi ci hôtel 5 étoiles am, moo ngi liir, moo ngi def sport am, waaye tamit moo ngi nelaw ba yandoor. L'Observateur waxtaan bu yaatu la séq ak ki nga xam ne mooy docteur Abdourahmane Diouf nekk foofu ci réew mi. Moom nag mi ngi artu opposition bi, ndax nee na benn liste rek moo tax ñu mën a gagné, bu dul loolu nag dinañu am ay jafe-jafe. Ba tey ci xët bu njëkk bu L'Observateur, Burkinabé bi moom dafa rey ki nga xam ne dafa doon jaay boppam di Nigérienne pour 50 000 francs, waaye ci chambre criminelle bu Tamba mujjee nañ koo tëj 12 at liggéey boo xam ni sañu ko bañ. Wàllu tàggat yaram, Stade yéenekaay, match xarito bi dox ci diggante France ak Espagne tey jii lay doon bu 19h jotee. Ñu jeexe ko ak lu doy waar xew foofu ca Diourbel. Julde Faye nag dafa amoon doom ba pare rey ko, tax ñu daal di koy tëj 7 atu kaso yoo xam ne daf koy liggéey sañu ta bañ. Mu nekkoon li gën a fës ci yéenekaay yi, di leen jox dig daje suba incha Allah.